Dikkati naa coow li fi mu ne Abdourahmane Diouf moo teggi natt ba. Tribune yéen kaay naan man coow laa nga ca docteur Abdourahmane Diouf, ma ngay wax dëgg yoo xam ne yéen kaay bi naan man maar day taali daal. Tribune naan man dëgg Abdourahmane Diouf ye maar day taali, ma nga naan réew mi nag soxlawul ab justice boo xam ne e da ngay xët tàpp keneen dàq la bëgg a fayeeku wowule xët. Docteur Abdourahmane Diouf naan réew du doxee noonu. Moom président Diomaye nekkul président ab parti, waaye président bépp sénégalais la. Li nga xam ni mooy coowal justice nag e am na solo de, waaye docteur Abdourahmane naan am na leneen lopp solo ci mim réew daal. Joyanti réew mi fi mu ne mooy wax naam def justice war na, waaye fayunte ci boppam jaru ko. Een bi nag jamono ji daal dinay samp ci réewum Sénégal, teg fi cuukeelam ba maar day taali. Abdourahmane Diouf naan tas tasar na tasaare na sunu société ñu nit ba maar day taali. E ku ne mën ko làmbaatu sa biir kër, ku ne mën ko làmbaatu sa gox, xaajaloo fi mu ne am ci réew mi ba maar day taali. L'enquête naan kon ma ca mën maa ëpp doole, ku ne nga wutal tur sa morom. Tribune naan kon may ma ma yeggaleeg docteur Abdourahmane Diouf rek, ma nga naan nañu dépassé ay règlement de compte, fayonte gi nañ ko dëxëñ lem ba mu ron daal di tàbbal géej fayallaaxu, ndax régime bu fi jógee e su bëggee fayu la ko beneen régime defoon. Fi mu ne ci fayu dong la ñuy nekk de. Fàttali nag danoo war a joyantim réew. Les fa yéene kaay naan docteur Abdourahmane Diouf ma nga naan président Diomaye day warta cautionner benn yoon ab justice des vainqueurs. Ma ngi koy woo nag moom président de la République et mu assumer pleinement ay responsabilités am. L'Observateur naan man démb docteur Abdourahmane Diouf yëngal na gësam, moom jiital awale allié bu Pastef, wax na ay bal ni ki démb ci digg réew mi. Yéen kaay bi naan man tey laa lay dëxëñal nag la nga xam ni moo nekk ci ginnaaw sortie bi nga xam ne yëngal na gësam nguur gi ba maar day taali. Initiative la boo xam ni daanaka def gi mën nga jàppe ne jàppewuñ ko dara, waaye charge politique la boo xam ne et rupture daal dafa mel ni moom lay raay mbeel la di ko raay daal di ko waxantu. Te ñi nga xam ne nag dëgg-dëgg jege nañ nguur gi dañoo jàpp ne ci kàddoom yii moom Ousmane Sonko daal la bëgg écarté. Source a naan maan en tout cas def nay pic moom docteur Abdourahmane Diouf, laal na nag Pastef ba maar day taali. Walf Quotidien naan maan fi mu ne daal jaxasoo daal, jaxasoo mélangé dëgg-dëgg moo am ci njombaxtalu nguur ga. Déclaration am na, meeting 8 novembre am na, ndajeeg ay député yu Pastef ak waa Modap am na. Walf Quotidien naan déet, laaj laa samp de. Le Point ci naan maan mbaadu Mortal Kombat saison 2 day waaja am ci réew mi. Waxtu wa nga xam ne docteur Abdourahmane Diouf ma ngay bës tap sax, moom Ousmane Sonko tera meeting la woote ci réew mi. L'Observateur naan maan en tout cas tera meeting bu Ousmane Sonko bi e ca la Ousmane Sonko di jaaree dootul noppi mukkuwaay. Ña nga jëm ci 8 novembre goo xam ne mobilisation bu maar day taali moo nar a am de. Dees na mobiliser mobiliser ba maar day taali daal gaaye dikk. Waaye tam déclaration yu mësta am e Ousmane Sonko dina ko amal de. Direct News naan maan ci 8 fan ci weeru novembre Ousmane Sonko dina identifier, waaye tam dina wàññi ña nga xam ne ñooy ay xaritam. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan maan meeting bi du ab signal politique képp de, e waxtu la woo xam ni dees na fàttaliwaat ñiy fàtte fàttelu ne e Pastef mooy parti bi nga xam ne moom la askan wi gën a jublu, te it nag Pastef moom la askan wi wóolu, te day wéy nag nekk ci xolu askan wi. Li la Ousmane Sonko xamle. Yéen kaay bi naan maan moom Ousmane Sonko dina profiter nag ci rendez-vous bi, xool ña nga xam ne daal ñoo ki ñoñam. Ku absenté, yéen kaay bi naan maan dootoo ko defati. Le Soleil naan maan loo ci manti déggit, moom Sonko daal 8 fan ci weeru novembre ca ngoon lay wax. L'évidence yéen kaay naan maan bés ba bés ba mooy 8 fan ci weeru novembre e dina metti, dina dagan diggante tera meeting ak ñaxtu national. Le Dakar waa naan maan tera meeting ba day ma ngay am ci waxtu wa nga xam ne e tension bu rëy moo am ci réew mi. Bougane Gueye Dany bés boobee ma nga woote ñaxtu national ngir njëg yu cher yi. Journaliste bii di Babacar Fall naqarlu bu baax a baax cell cellaaralu Ousmane Sonko ci wopp ji nga xam ni mooy fièvre de la vallée du Rift. Yoro janaan tension la fi nar a indi. Yéene kaay bi naan maan waxtee nga xam ni taxi yaa nga sakkan ci askan wi ba maar day taali, mbënd tongal askan wi, ñàkkub courant tongal leen, dund gi daal di cher ba jéggi dayoo, ay facture yoo xam ne it miti na. Waxtu woowu la ñu wootee tera meeting ci réew mi. Critique yéene kaay naan maan moo taxit moom Bougane Gueye Dany ma nga naan nan leen gàttandu ak cherté de la vie, woote nag ak ñaxtu national. Keroog ca ngoon ba njiital Pastef woowee ay ñoñam ne leen grand meeting 8 novembre ngir daal nataat dooleem, ca la njiital mouvement Gëm Sa Bopp les jàmbaarit woo askan wi ne leen nag opposition ak force vive nañu amal manifeste nag ñaxtu ñu nit dund gu cher gii. L'Indépendant yéene kaay naan maan ñaxtu national la Bougane woote, nan dàq taxi yi nga xam ne ñu ngi ñuy teg mooy dëgg, nañu ñaxtu coupure courant yam ci réew mi mooy dëgg, déguerpissement ambulant yi nan ko ñaxtu, e nan génn xataraayu ci woyefal gi nga xam ni sonal nanu, sàkku it libération détenus politiques yi, justice ak démocratie nañ ko woote ci réew mi, nañu amal ñaxtu national, ndax nag acte bu résistance citoyenne la, suñuy baat la ñuy boole mu doon benn, ñu ñaxtu injustice ak ñàkk nga xam ne moom la ñuy.
Dundee ci réew mi. Lii Quotidien naan maan moom Guèye ma nga woote ñaxtu national dendale koog Ousmane Sonko, ma nga naan nanu boole sunu doole yi, wane ni kon askan wi ci boppam sonn nan, damm nañu, tàyyi nanu. Le Peuple Quotidien naan maan Masali ma nga naan Ousmane Sonko yow yaay problème bi. Thierno Bocoum naan PM nga boo xam ne repos ki meeting moo la gënal. Abdourahmane Diouf naan justice des vainqueurs bu mu am. Théodore Monteil naan premier ministre bu défiant wee dañu koy dàq. Bougane Gueye Dany naan buñ ca yegg dafa woote meeting 8 novembre, nanu ànd ñun sénégalais yi def sunu ñaxtu 8 novembre. Source a naan maan ñaari manifeste yoo xam ne junni ci laaj dina ci juddu ci bés boobee, ndax nag laaj ba moom moo di ndax Ousmane Sonko bëggul woon opposition bi naan leen e fii Pastef moo fi nekk de fëgg dënnam, gaa yi daal ak lu mën a am Pastef la ñu àndal, wala it dafa bëgg nag daal di tuñ tuñal yekk keteme yenn ci responsable parti ak allié yoo xam ne joxatuñ ko nopp. Laaj ba moom moo di opposition ba nag contre mobilisation bi ñu bëgg a amal, mbaadu nag dañoo bëgg organiser wu daal tax ñuy woote manifester. Yéen kaay bi naan maan waxtu wa nga xam ne góorgóorlu moom ma ngay wër maar day taali lu mu dugal ci gémmiñ ak njabootam. Suñu politiciens yi ci boppam dafa mel ni dañoo fàtte nag priorité yi nga xam ni moo am ci réew mi. Fi mu ne politique daal moo am ci réew mi, looloy dëgg de. Walf Quotidien naan maan en tout cas moom Bougane Gueye Dany ma ngay contre attaqué Ousmane Sonko ak ñaxtu national. Laas yéene kaay naan maan 8 fan ci weeru novembre bu metti la ñu jëm, bu tàng la ñu jëm. Ousmane Sonko woote na tera meeting. Yéene kaay bi naan maan Bougane Gueye Dany woote ñaxtu national ci dundu gu cher gi. Les Échos yéene kaay naan maan naka la Ousmane Sonko yëngu wax meeting am ba et opposition bi dal ci kawam ba maar day taali. Bougane Gueye Dany moom naan ñaxtu national la woote 8 novembre. Thierno Bocoum naan premier ministre la boo xam ne ma ngay woote ab ndaje waxtu wa nga xam ne réew mi daal ma ngay boy. Mamadou Ibra Kane naan nañ ko dàq mbaa mu bàyyi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan fi mu ne daal nan may stagiaire ñaxtu national le 8 novembre. Tribune yéene kaay naan maan en tout cas opposition beeg force vive la woote, ma nga naan askan wi génn leen nag ñu wane sunu naqar. Tribune naan maan jiital jëf jël jàmm ak naataange Talla Sylla ma ngay sàkku nag stabilité nationale bi ñu dëxëñ ko daal yem ca. Youssou Diallo naan Sénégal nag fi mu toll nii mi ngi mel ni dañoo nekk ci gaal goo xam ne e dafa daal di saaraan, gaal ga ci boppam amul fa mu war a jëm, nekk ci digg géej goo xam ne it dafa sàmbara, ñun ñu ne ci biir jaaxle ba maar day taali. L'Enquête naan man dara dañoo nekk ci réew moo xam ne e politique moo nu xoj ba maar day taali. Fi mu ne ñu ngi suuxat loo xam ne bu jëmee kaw maar day taali ñun sunu askan. Président yàgg naa woote juboo national, waaye fi mu ne société réewum Sénégal tey la gën a xaajaloo. Docteur Abdourahmane Diouf naan askanu 54% amul, peuple 46% amul. Président nag mooy président bu askanu Sénégal gi yépp. Booba moom rassemblement la nu woote 8 fan ci weeru octobre, Ousmane Sonko woote ko. L'Enquête naan man en tout cas askan lan goo xam ne ñee ngay woowee seeni ñooñ xar, ñeneen ña di woowee seeni ñooñ kuluna. Turbine yéen kaay naan man nga jàpp ne Pape Malick Ndour daal woo nañ ko niki tey. Booba Vox Populi jox kàddu mu Njaay Cissé moom jiital ONG 3D, ma nga naan Maodo Malick Mbaye day wane na courage, wane na respect jëmale ci wàllu justice, exemple la boo xam ne warees na ko di cité ci yu ni mel. Te Babacar Justin Ndiaye xamle woon na fi ne Maodo Malick Mbaye mii ñëw wuy ci justice et dignité la, waaye tam respecté suñu institution réew la. Lii la Malal Taala xamle ak lu mën a am ma nga kaso, waaye dignité la ca àndal. Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am ngóob la ca xel kom day daanaka askanuk Bambey de suñ ca gannaaw, ñoom ñépp nag wuy ji seen doom Mouhamadou Lamine Jonn. Mbàkke Mbàkke yi niki noonu yi taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Baay Faal yi, kilifa yi, daayira murit yi, waaye tam ñi dul ay murit sax, daanaka askanu Bambey gépp ànd gunge Mouhamadou Lamine Jonn ca xel kom. Événement boo xam ne succès foo ko natt weesu na ko. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke xalif bu Sëriñ Saaliw Mbàkke ibn Ahmadou Bamba Xaadim Rasul rafetlu ndigal li nga xam ne jëfee nañ ko. Mouhamadou Lamine Jonn naan ndigal laa bàyyeekoo woon ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke muy xalif bu Sëriñ Saaliw Mbàkke, moo tax bawuñu dara te naan dox ci tànkuk Sëriñ Cheikh Béthio Thioune rek, dox ci tànkuk Cheikh Amar rek, jaajëfal askanuk Bambey rek, ñaan lañ ci sàkku woon te Sëriñ Saaliw Mbàkke defal nañu ko. Ci woo taalibe yi ne ci waajtaayu mbàccum gerte gi te mu war a am du yàgg dara ca xel kom googee. Tribune Sport naan maan ndaje bu metti waay ca Fédération sénégalaise bu football, Amadou Kane dafa opposé wu ci Abdoulaye Sow mi ñu fal. Elimane Lam ak Abdoulaye Cissé def spectacle boo xam ne jéggi na dayo. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne ay xëccoo, xiiroo ki ŋaayoo, teesante ka tàppante moo am ci Fédération sénégalaise bu football. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.